Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasuli rabbil alamin, sayidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci bisu 17 ci weeru koor, di tombeek bis bi nga xam ne ci la xaswatu Badrinil Kubra amee woon, ñu jukki lii nga xam ne moom la ci sëñ bi bind ci xasidaam gu tedd gu rafet gii di Jazbul Qulub, nga xam ne bàyyiwul dara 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 ci ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam. Li xasida gi xëy na guddeewul noonu, waaye way wi neex, way ni neex, neexaa gi jéggi na dayo, waaye nim lay tënkalee siirab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rafetaayu jéggi na dayo, waaye boole ceeg di julli ji moom sallallahu alayhi wa sallam, di sëlmal ci moom, di ko ñaanal, di ñaanal ay saxaabaam, di wane ay meloom moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyiwul dara ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañu wax ne daal bokk na ci li gën a rafet ci liñ bind ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom xasida gi di Jazbul Qulub. Duñu wax bokk na ci li sëñ bi gën a li gën a rafet ci li sëñ bi bind, waaye dañuy wax ne ci li ñëpp li ñu bind lépp lépp ci Yonent bi, xasida gi bokk na ci li ci gën a rafet mu Jazbul Qulub gi. Fi sëñ bi tuddee xaswatu Badril Kubra nag, day mën nañu ko dooree rek fii muy wax ne: salli ala laythin shafa bi yawmi badrin id wafa maa sihaabi alxunafa bi ahdihi almuazzami. Waaw, di wax ne di ñaan suñu borom mu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba noppi ñaanal ko mu salmal ci moom, ne ko: sallim ala badrin jala dujal qulubi wa ala dawi almaqamati alula wa xisbihi wa azimi. Di wax ne dafa wax ne: qad qaama xayrul bashari wasta xiyaari zumari ila dawi takabburi kal badri wasta anjumi. Dafa wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne mooy ngën gi mbindéef, dafa jug nekk ci diggi tànneefi mbooloo ya, muy saxaaba yi, jëm ci ña nga xam ne ñooy boroomu rëy rëylu. Waaye nag mu melal Yonent bi foofu ne Yonent bi ba mu jugee dafa ci nekk ci biir saxaaba yi, dafa mel ne aw weer wu nekk ci diggante ci biir ci diggante ay biddiw. Waaw, dafa nduróole Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weer, nduróole saxaaba yi ay biddiw. Mu ne: yawman bihi ishtadda nidaal, yawman bihi ishtadda al qitaal, yawma taarufi rijaal, yawma rida wal wajami. Mooy bis ba nga xamee ne xeex ba taroon na lool, bis ba nga xamee ne fettante ga taroon na lool, bis ba nga xamee ne ca la gaa yi xamee kan moo man sa morom, ca la xam ñan ñooy saxaaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis ba nga xamee ne bisub ngërëm la ñeel jullit ñi, ñeel saxaaba Yonent bi, waaye bisub weddam la ñeel kéefar. Mu ne: wa dalika al yawmu falaax li di ihtidaa'in wa rabaax li di irtiqaa'in wa salaax li kulli shaxsin muslimi. Mu ne bis boobu bisub tedd nga la, bisub texe la ñeel képp ku kuy boroomu gindiku, bisub tonawu la ñeel képp koo xam ne yor na boroomu yéeg la, boroomu yéeg la, bisub salaax la ñeel képp koo xam ne ab jullit la. Mu ne: yawmun bihi qad gafara dunuba man qad xadara qitaalahu rabbul wara kabiratan kalamami. Mu ne mooy bis bi nga xamee ne ca la suñ borom jéggalee bàkkaar yi mboolem ña ko teewe woon, mooy moo seen bàkkaar yu mag ak seen bàkkaar yu ndaw. Loolu mu ngi ciy junju rek, sëñ baa ngi ciy junju xisab Xaatib ibnu Abi Baltaa, xisam bu siiw boobu ba mu defee lool, am na lu mu defoon ci jamonoy fatxu Makka, ba mu siiwalee secret jullit ñi, ba Seydina Omar waxoon Yonent bi ne ko bàyyi ma ma rey ko. Yonent bi ne ko déet Omar, ne ko suñu borom yër na waa Badar ne leen def leen lu leen neex, jéggal naa leen. Ne ko innahu qad shahida badran wa ma yudrika la'alla Allaha ittalaqa ala ahli badrin fa qaala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Loolu sëñ bi junj foofu. Mu wax ne: laaqa dawul xayri sixaab fiihi dawi dayri siaab wa hum maan usdun gidaab daw irtifaa'i himami. Mu ne saxaaba yi nga xamee ne ñoom ñooy borom yiw, tase nañ ci ak borom lor yu di yéefar ñi. Yéefar yi nag mu melal leen ci as-siaab, mu ne ñu ko li nekk ay yéefar, nekkuñu woon ay yambar, waaw, ay jàmbar lañ woon, ñu mane woon xeex lañ. Léegi nag looloo tax gañe gi leen jullit ñi gañe ak mbooloo muñ bëri niñ bëree woon ci mbooloo, looloo tax gañe gi leen gañe am maanaa. Mu ne wahum maan usdun xidaab daw irtifaa'i himami. Mu ne mu melal jullit ñi ne ay gaynde lañu mer yu yëkkatiku ay yitte.
Mu ne tanaaza'u al-mawta maa, mu ne jullit ñi daal dafa mel ne dañu doon xëccoo dee rek bis boobu noonu. Waaw, wal kullu minhum shajua, te ñoom ñëpp ay jàmbar lañ. Yabghi liqaa aw yusraa li xubbi maahil xumami. Waaw, di sàkku fas yéene tasanteeg noon ya. Waaw, moom benn mu ray la rek wala nga ray ko, waaye du daw mukk, du wane ginnaaw, duñu wane ginnaaw. Loolu lépp ngir bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne mooy far njàqare yi. Wa qaatalu man qad naahumu shafiicu shufaa xatta alxubaaru sataa bayna jabaanin wa kami. Mu ne ñu xeex ak ña nga xamee ne ñoom leneen yonente bi tàgg woon na ñii, ndax bi xare Badar yonente bi doon avant muy commencé, yonente bi doxoon na wax ne fii la nit, fii la diw di daanu, fii la diw di daanu, nangam nangam, leeral leen nag ñëpp. Moo tax si bi di ko junj foofu, wa qaatalu man qad naahumu shafiicu shufaa. Waaw, mu ne ba pënd bi sàqi seen ci diggante ay yambar, mooy wakam yi ak jàmbaar ju jina bu ngàndaay, maanaam diggante saxaaba yi ak xëy na yéefar yi jàmbaar lañu woon, amoon nañu fit, waaye boo leen méngaleeg saxaaba yi seen jàmbaar ga duru feeñati, boobaa ay yambar la ñuy nuru. Waaw, summa naxaa min as-samaa xaylun wa jundun azuma ila ra'isil kurama bishran bi gayri wakami. Amaddahu Rabbul anaam bi jundi amlaakin idaam li adadin laa lil lixaam ardaw dawi taazumi. Mu sëñ bi di leeral foofu ne bi xare bi demee ba ci kanam, loolu ko Alxuraan di ko tuddee, suñ borom Jibril, suñ borom dafa wàcce ci malaayika yi mbooloo moo xamee ne ci malaayika yi ñoo xam dañuy ñëw dimbali saxaaba yi, dimbali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ñoom suñ bi dafa wax ne li adadin laa lil lixaam, moom mbooloo moom mbooloom saxaaba yi suñ borom wàcce woon, ñoom ñëwuñu woon ngir xeex, ngir ndax kenn ci ñoom rek xajut ci kii, waaye dañoo ñëw rek ngir yokk ab lim. Waaw, mu ne wa fiihimu id waradu xaliluhu almumajjadu jibrilu nicma sanadu fawqa jawaadin shaydami wa saara'u ila alkifaax maa suyuufi warrimaax xubba salaaxin wa falaax xalfa alimaami al a'zami. Mu wax ne mbooloo moomu wàccoon doon ñëw dimbali jullit ñi ngir yokk seenub lim, nee na xaritub yonent bu tedd boobu sallallahu alayhi wa sallam ci la bokkoon, muy Seydina Jibril, ànd ak fasam wu taaru woowa. Mu ne ñu ànd ñoom ñëpp nag saxaaba yi di xeex ak yéefar ñi, ànd ak yor seeni jaasi ak seeni xeej ngir bëgg ak texe, ànd ak nekk ca ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo gënoon a jàmbaar ñëpp, ndax it Seydina Ali wax na ne bisu Badrin bi xeex bi tamit demee ba tar, gis nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu gën a jege noon yi, moo nu gën a tar ab xeex. Waaw, te boobu di jullit ñi néew néew 313 lañ doon xeex ak lu jege 1000 nangam. Waaw, mu waxit ne wa fihim almuxaqiqu sayiduna almuwaffaqu asdaqu man qad sadaqu bilhaashimiyi alalami siddiquhu almukabbaru dul haybati almuwaxaru anisuhu almusabbaru fi lgaari bacda alalami wa fihim almubasharu bikulli xayrin umaru sayiduna almu'tamiru izzatu kulli muslimi wa fihim man nakaxa bintay raisi sulaxa nurayni xiina aflaxa bixatti kulli ma'thami sayyiduna almujammalu Uthmaanu man qad qatalu wa huwa idan yurattilu kitaaba mu'ti al-akthami wa fihim aljaali alwathan Abul xusayni walxasan baabul uluumi walxatan Abu shiraafi alanjumi sayyiduna almukarramu aliyuhu almu'azzamu murdil ida al-athamthamu maaxil adaa walwajami. Mu ne mu lim ña nga xamee ne ñoo teewoon Badar ci alxulafaa al arbaa, lim na ci sayyiduna Abu Bakrin al kubra, sayyiduna Abu Bakrin teewoon na ci xaswatul Badr al kubra boo teewoon na ci, sayyiduna Omar teewoon na ko, sayyiduna Ali ibn Abi Talib teewoon na ko, sayyiduna Uthman nag day bu ñuy lim waa Badar dañ ko ci boole, waaye teewu ko woon. Li ko waral mooy yonent bi moo ko waxoon mu toog Madina ci soxnaam soosu di doom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Ruqayya, ndax dafa tawatoon. Moo tax bi ñuy séddale màngum Badar lañ fa kii woon, dañ ko cee boole. Moo tax it sëñ bi moom nekku fi sax di leeral, moom dañu boole ko ci rek, ndem bokk na ca. Sëñ bi rek daf ko leeral. Ñoom ñëpp nag ku nekk bi mu la tuddee wax na ci say jikko, wax na ci li nga xam ne moom nga gën a ràññeeku ci jikko yu rafet ak jikko yu màgg. Moo tax sëñ bi noppee ci ñoom bi lim limee nag mu ne bi dalika yawmi xasal lana amaanun min wajal wa min anaain wa xajal wa min jawan wa nadami. Mu ne ci bis boobu la ñu amee sécurité ci mboolem njàqare yi ak ci mboolem coono yi ak ci gàcce yi àdduna ak alaxira ak ci njàqare ak réccu. Bihi ganina lil jinaan an gazwatin wa an hawaan bihi lana taaba zaman maa qabulil xidami. Ci bis boobu lañu doylu wëlis ñuy nekkati di xaree ki ay yéefar ak yooyu. Bis boobu it lañu suñ borom àndaleel ak doyadi. Bis boobu it la jamono tee ci ñun.
Ànd ak suñu borom nangu ñu suñu liggéey. Mu ne fal naxmadillaha ala najaatina mimman qala wa kulli sharrin musjala bil Mustafa al muqaddami. Mu ne nañu sant suñu borom ci mucc gi ñu mucc ci yéefar yooyu nga xam ne ñoo bañoon Yàlla, bañ yonente bi, bañ ak njub, ak mucc gi ñu mucc it ci bépp ay ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu yemale ko foofu noonu.